Yow mi seetaan seen bi sa abonné goo, dañ lay ñaan nga abonné wu. Ngir nga abonné wu yomb na, da ngay bës s'abonné bi, bës cloche bi, lépp yomb. Bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyikoo.
بما يفوق زنهم قد.
Di yëkkati suñu kàddu ci ndigal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha. Mboolem programme yi ñu daa def ren, incha Allah fas nañ yéen wéy lépp. Li nga xam ne danañ ko ci dolli ren rek mooy benn ndajem diine bu mag boo xam ne ndaje international lay doon. Ndax màggal gi diir bu gàtt na dugg ci nawet. Fii may wax ak yow nii, màggal gi ci catul wax set la ne. Wax set nag xam ngeen ni mu baaxoo. Bu fekkee ni mu baaxoo demee ni la demee, dëkk bi dana fees. Kon loolu problème bu rëy la. Assainissement bi it, chinois yi nga xam ne président Abdoulaye Wade moo leen indi woon ci dëkk bi, ñoo yor liggéey ba. Kon loolu itam dañ ciy soññ ñu yor assainissement bi, ñu taxawu leen, fexe ba lu ñu mën a gën a gaaw fii ak màggal gi, effort yu ñu mën a def rek fexe ba ndox mi wàññi ko. Ndax màggal kat bu nekkee ci biir wax sax dana jafe, ndax mbedd yëpp amut assainissement. Am na ci mbedd suuf yu bari te nit ci mbedd suuf yi lañ daa jaar. Mbedd suuf yi nag bu fekkee yëpp dafa taa dana gën a jafe. Kon luñ gën a mën a góorgóorlu fexe ba nit ñi conditions yi nekkoon daaw ci lu metti mu bañ a amaat, nañ ci góorgóorlu. Doonte le nag jéego bu rëy am na ci ren, ndax 30 bi xam ngeen ne lu itteeloon sëñ bi la. Ci biir loolu itam yi nga xam ne ñaan na ko ay tëli yoo xam ne ñu ngi koy def ci biir Touba. Kon am na ci yoo xam ne sotti na te itteeloon na sëñ bi, ndax yónni na ma ne ma damay day soxla yu ma ñor, ndax barab bu ci ne nam demee bu ma sañoon ñu tëlil ma ko. Waaye nag ay priorité di am, bokk na ca Daarul Karim, Tindóodi ak Ndindi. Incha Allah bu àndee dogalu suñ borom, Serigne Cheikh yi ni toog teewal fi Serigne Mamour, suba danañ tàmbali liggéey ba.
أهل بدر أسألك اليوم بأهل بدري فلتجب بهم وأعلي قدري هب لهم رضا وخير أجري بما يفوق زنهم قد.